Asalaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci àndandoo beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi. Bokk na ci ponk yi gën a fës, ab beneenub lakk am fële ca marché central ba ca Kaolack biig ca guddi. Ab magasin bu ngand ak juróom-benni cantine ñoom ñoo tàkk. La fa yàqu nag, boo koy xayma, jéggi na ay fukki fukki million di dem. Doxu ñaxtu ak toogaanu ñaxtu tey jile moom la élèves yi Yàlla muur seeni gët te ñu nekk ca INEFJA bu Thiès xëyee tey jile. Bokk na ca la ñuy laaj ab benn infirmier ngir mu ñëw di leen wàllu si. 4 at a ngi ñi ñuy sàkku lu ni mel, te nee nañu jamono ji dañoo tàyyi ci laaj loolu le. Goitre nekk benn jàngoro bu ñuy soofantal wala ñu bëri sax ñàkk koo xam fii ci réew mi, te moo ne li muy lor bëri na, rawatina ci soxna yi. Li koy waral mooy ab stress wala boog nga dund lu metti ci sa àdduna. Aminata Mbaare Sow dem na daje ak ñaari soxna yu ko amoon ba wér. Beneen ponk ci xibaar yi, nguy mu nga fële ca Mbirkilaan ca région bu Kaffrine. Askan wa ko ca nekk dangaa joxe daanaka 200 ngir jënd ab ambulance, waaye seen yoon yu bon yooyu moo tax ba ambulance bi 2 weer yu ca nekk dafay paan. Ñoom askan wala ñu bëgg mooy ñu defal leen tali ca yoon bay ñëw ca diwaan ba. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Di leen ziar mbokk yi, xibaar yi dañ koy dooree niñ ko waxee sànq ak benn lakk bu metti bu am fële ca marché central ba ca Kaolack. Biig ci guddi la magasin bi gën a mag foofule di jaay ay produits cosmétiques ak juróom-benn ci ay cantine ñoom ñoo tàkk. Yëf yi mu nga xewee ay boori minuit, waaye ci fajar gi daanaka la sapeur pompier yi door a lakk, door a fay lakk boobule. Te sax ñoom seeni naataangoo yi nekk ca Fatick ñoom ñoo ñëw jàppale leen. La fa yàqu bëri na, xayma gi ci jamono ji ñu ngi wax naan romb na ay fukki fukki million di dem. Ibrahima Diamé, Fally Gueye.
Mbaari fëgg jaay tey ñett ñëw nañ te ñu ngi ñaan mu yem ci.
Daanaka dara génnul ci magasin bi di defoon ay produits cosmétiques ba fees dell, muy premier étage, muy rez-de-chaussée, lépp lakk ba ñuul kukk. Lu mot 6 waxtu safara si di jolli ci biir magasin bi de, donte ne de pompier yi ci saa si la ñu yegsi.
À minuit 20, premier engin bi déjà yegsi na, donc commencé na déjà liggéey bi. Moom it aussi ba mu yegsee, ni mu gisee safara bi, tout de suite dafa laajee renfort.
Ñoom pompier yi nag, ci saasa li ñu njëkk a def moo di circonscrire safara si, fexe ba ñu bañ a law, te loolu nag réussir nañ ko bu baax a baax ak ñi leen wàllu si.
Tàkk-tàkk moom bu amee ci marché, liñ ci gën a ragal mooy mu law, te kon dañ koy sant Yàlla quand même bi tàkk-tàkk bi amee ci magasin bi, ci bâtiment bi plutôt, bi nga xamante ni R+1 la, bi nga xamante ni am na ay dépôt yu ñu nekk ci biir à l'étage. Cinq dépôts am nañ, gis nañ ko ci biir, ak aussi am na am ngandam magasin ci suuf aussi boo xamante ni ay produits divers moo ci nekk. Donc loolu yëpp bu amee, Yàlla dimbali ñu quand même ñu xeex ak moom au lu mot pratiquement 6 waxtu donc pour mën cee génn. Et loolu, pour ñu mën ko def, il nous a fallu ñu mobiliser quand même 35 yi nga xamante ni sapeur pompier, dont ñaari officier, mais également ak ay moyens d'extinction lourds, ay engins d'incendie lourds.
Fi mu toll nii nag mënaguñu wax lan moo waral lakk bi la dëggantaan, donte nag ñu bëri ñu ngi soupçonné ay court-circuit, maanaam kon mu jóge ci courant bi, waaye nag ñu ngi xaar ñi di waa police ñi fi teewoon pour def constat bi, ñu daal di andi ay leeral ci li waral lakk bi la.
Feneen fu amoon lakk, village u Daaru Xuddoos la nekk fële ca commune bu Kéréwan ci département bu Médina Yoro Foulah. Foofu nag lu toll ci 200 ci ay néegu ñax ñoom ñoo lakk ba jeex takk, 300 ci tonu dund, waaye tamit ay ji ak benn pàcc ci lii di seenu jur. Loolee lépp dafa yàqu. Kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi demoon na foofu sax ngir masawu leen. Abdoulaye Diallo ci région bu Kolda.
Jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi moo demoon nemmeeku askan wi làkkale ca Daaru Xuddus, di dëkku kaw bu goxu Kerewaan, fu ab lakka-lakka bu méttee métti daal di lakk lu ëpp 200 néeg, 300 tonu dund ak i njiw, ay jumtukaayu mbéy ak ay bàyyima.
Mais président de la République daf ñu musa wax ne bu dara xewee seen dëkk, njaboot bi am ay jafe-jafe, ministre bi fa gën a jege, même bu dul man maa nekkoon ministre région Kolda, rawatina man maay ministre de région Kolda, ki fa gën a jege na dem seeti leen, xool, gisal boppam, rendre compte gouvernement bi, et puis xamal ni ñooñu nguuru Sénégal ñu ngi seen wet te dinañu fexe ba vraiment jàppal leen ak ni ñu ko mënee.
Loolu c'est une instruction permanente bu président de la République. Loolu moo tax tey ñun ñëpp ñu daje fii. Autorité yi amoon jot yëpp, maire yi, maire Kolda ñu ngi fii, conseil départemental Kolda mu ngi fii, député yi, conseil spécial président ak ñëpp, fekk fii suñu mbokk maire Médina Yoro Foulah indi seen solidarité.
Professeur Moussa Baldé dig na leen ay njiw.
Dinañu fexe ba seen capital semencier bii ngeen amaat ko, en tout cas même bu dul lépp ngeen am loo xam ne war na ko mën a jege te ci anam yu néew yoo xam ne du leen sonal. Ci matériel agricole bi dinañu fexe ba en tout cas beral loxo Daaru Xuddus pour que ñu jot rapidement ci ay affaire u petit matériel, maanaam lu mel ni semoir ak leneen ak leneen.
Waaye laata loolu di yemb, ci turu gouvernement bi, jëwriñ ji tegagum na ci seeni loxo 1 million ci suñuy koppar ak benn tonu ceeb.
Ñu dellu si fii dem fële ca Dougar. Foofu nag dañoo wax tey jii les journées sans école la, maanaam xale yi demuñu école. Askan wi di naqarlu 20 ak lu topp ca ñoom yi ñu teg loxo te bàyyeeguñu leen. Loolee lépp mi ngi tukkee ci ay manifestation yu ñu doon amal dimanche bi la weesu. Ñoom askanu Dougar la ñuy naqarlu mooy seenu suuf bi ñu ne entreprise marocaine boobule di Peacock Investissement moo jël teg ci loxo te ñoom bàyyi lu ñu leen ca dara. Ca Thiès it, élèves non voyants yi nekk ca INEFJA, maanaam ñi yàlla muur seeni gët, ñoom dañoo xëy tey jile def ab dox ab toogaanu ñaxtu. Bañ ca noppee dañ doon def ab doxub ñaxtu. Nee nañu 4 at a ngi nii ñuy sàkku ñu indi leen ab infirmier ca école boobule, waaye ba léegi gisuñu dara. Loole leen metti ba waral tey jile ñu xëy ak seenub ñaxtu yooyu la. Cheikh Anta Diop Seylatia.
Njàmbat lii la ndongo yi bëgg ñu saafara leen ko. Nee nañ école bii di dalal ay silmaxa, daanaka 4 at a nga nii ñu soxla ab infirmier bu leen di faj, waaye mënuñu koo am. Nee nañ saa su nekk dañ leen di dikk te dara antuwu ci.
Dañoo génn tey pour réclamer lenn lu dul suñuy droit, muy infirmier. Maanaam depuis 2017 ba tey, ki nga xam ne moo fi nekkoon muy monsieur Galaye Thiam, ba mu demee retraité ba tey amuñu ki nga xam ne moom mooy fi nekk pour faj ñu ci 160 silmaxa yoo nga xam ne ñu ngi ci biir école bi. Nga xam ne comme que internat, ku ne xam ne ne génn yu bari dañ koy tere. Liñ daan am, liñ soxla mooy infirmier boo xam ne day nekk fii 24 heures sur 24, nga xam ne heure bu ñu feebaree dinañ mën a faj.
Kii di seen njiit moom de nee na njàmbat li yàgg na ba tax ne dinañ toog benn fan boo xamante ne duñu ko jàng, muy 24 heures renouvelable. Ndéem nag saafaruñ seen mbir te bu dara antuwulee dinañ gën a dàbbali gerew bi.
Grève bi duñ ko bàyyi. Jamono ji 24 heures lañ décrété, te ci biir 24 heures yooyu dinañ xool ba xam autorité yi ndax problème bi duñ ne yëguñu ko, xanaa kay ndax dinañ ko saafara tey wala duñ ko saafara. Su fekkee saafara wuñ ko tey nag, dinañ passer à la vitesse supérieure. Vitesse supérieure nag lu nekk mi ngi ci biir. Jamono ji gouvernance lañ jëm nii, dañuy dox ak suñu tànk yi ak suñuy kaan dem ba gouvernance. Bu ñu àggee exposé foofu noonu suñ problème ci gouverneur. Su fekkee fi ngoon dara amu ci, ñu jàll ci leneen.
Ginnaaw toogaay ñaxtu bi nga xamante ne def nañ ko ci biir l'école bii di INEFJA, ndongo yi nag ñoom ñëpp ku ci nekk yor na kaanam jaar ci route nationale bi jubali nag gouvernance bu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Lii nag ab jàngoro la boo xam ne dañ koy soofantal fii ci réew mi wala bokk ñu ñàkk koo xam, mu di goitre wala sax thyroïde, mu di ab jàngoro buy indi ay loraange ci ay soxna, rawatina suñuy ndaw. Dem nañu daje ak ñaari soxna yu amoon jàngoro boobule, waaye wér nañu ginnaaw bañ leen ca opéré. Aminata Mbari Sow, Modou Diop.
Ñaari soxna yi daal di xamante li leen boole nag ab feebar la boo xam ni ñoom ñaar ñëpp ñoo ko amee woon.
Man sama jëkkër dafa teel a gaañu, à l'âge de 30 ans la perte sama jëkkër, mu bàyyi ma ak ñeenti doom. Xam nga loolu rek stress la. Waaw, loolu nag mun naa ne sax goitre bi ci loolu la jóge.
Ci sama borom kër la jóge, ndax daf ma daan mettital, di ma mettital man ak sama njaboot. Daf may romb dem yoonam, du ma jox dépense, du ma faale, may fóot di fayeeku di liggéey. Léeg-léeg ma toog ay fan sa di xalaat man fan lay jëlee lu may jox samay doom ñu lekk.
Seen feebar boobule ñuy woowee goitre moo tax tey jile ñu bokk lépp, ñuy fàttali li nga xam ni mooy jaar-jaar bi leen feebar bi yóbbee.
Des fois damay bëgg a jóg, du ma mën a jóg, sama tànk yi di métti. Ma seetlu ne maa ngi maigrir, ma maigrir ba kenn xàmmeetu ma, ba pare lakk ma nag mu ñuul kukk.
Samay bët boo ma gisee dafa xonqoon cooy comme lu am deret. Waaw, benn tànk bi bañ, benn loxo bi bañ. Su may ñëw fii keroog bu ma présidente di gis dafa tiit ba dafa taxaw benn côté di jooy.
Mu metti woon lool ci ñoom, ñenn ñi dem ba seeni mbokk daldi leen bàyyi, ñeneen ñi regard société bi doon poids bu metti ci ñoom.
Sama jëkkër bu ma xamee ne man moom laa amee sax dafa dem yoonam bàyyi ma.
Ma nekk man ak ay xale yu ndaw di dund dund bu metti nag, dund ko presque 8 ans.
Te feebar bi moo lay def noonu, kenn dootu la supporter, di nga bëri ay, di nga xuloo, di nga def lu ne. Su ko defee nag ñëpp dañ lay abandonné.
Leneen li metti mooy koppar gi ñu war a génne ngir faju.
Ma defee opération ci la mel ni mu wér nii, gis nga léegi wér na. Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi lekk, maa ngi naan, terewu ma dara nag.
Traitement bi metti lool parce que da ngay jënd benn boîte garab, 5 jours lay def ak yow, nga jëndaat, maanaam mois bi di nga si jënd 5 ba 6 boîtes.
Tey jile Yàlla defal leen sutura, ñoom ñaar ñëpp daal dinañu wér ci feebar boobu lee di goitre. Ñuy dem di gisee seen yeneen bokk yi nga xam ni ñu ngi amee feebar boobu lee te tëdd ci ay hôpitaux wala nekk ci seeni kër. Lépp nag di waxtaan ak ñoom, di delloo seen xel ngir ñu mën a génn ci feebar boobu de.
Ca hôpital Abass Ndao nag, consultation yi aju ci thyroïde bëri na fa. Professeur Demba Diédhiou nekk endocrinologue, moom li mu jàpp mooy stress wala ay mbir yu naqari wala ay tiis nga koy dund ci sa àdduna, moom mooy waral ba yenn saa yi nit ñi di amee jàngoro boobule, te ci soxna yi la ëppee. Professeur Demba Diédhiou ba tey dañ koy déglu ci micro Aminata Mbare Sow ak Modou Diop.
Maladie de Basedow boobu nag dafa nekk feebar boo xam ne dafay ànd ci ñetti mandarga. Premier mandarga bi mooy bët yi di génn, boobu la ñuy wax exophtalmie. Ñaareel mandarga bi mooy goitre bi, bu lox bi gën a rëy, mooy baat bu rëy bi. Ñetteel mandarga bi mooy lu ngay yëg yow ci sa yaram, mooy da ngay néew doole, di ñàkk yaram, di gaaw a mer, ñàkk nelaw, di lox. Te yooyu boo ko boolee ci nit ba pare rax ci dolli mu am bët yi di génn wala goitre bi di gonfler, war nañu mën a yaakaar ni kooku war na mën a am feebar goitre te dafa war a dem seeti këru docteur. Maladie de Basedow dafa nekk feebar boo xam ne ci lu koy yee nakaru àdduna daf ci bokk. Te bu ma waxee nakaru àdduna mooy stress, mooy trahison, mooy nga am benn difficulté ci sa dund boo xam ne mënoo ko surpasser. Ñu bëri feebar bi ci lay yeewu. Te bu ñu dellu ci suñu société sénégalaise, mën nañu wax ni jigéen ñi ñooy gën a exposé ci jafe-jafe àdduna, ci jafe-jafe société. Mais feebar bi autant nu muy laalee jigéen, mun nañ ko gis ci góor, mun nañ ko gis aussi ci xale, mais aussi mun nañ ko gis ci mag.
Bés bi ñu jagleel jàngoro boobu nag semaine prochaine la, talaata lay doon. Ñu des ci wàllum wér-gi-yaram ba léegi. Fii ci Sénégal, booy xool ñetti mag yoo jël, daanaka kenn ki dafa am hypertension artérielle. Démb ñu ngi ko doon waxtaanee, mooy bés bi ñu ko jagleeloon sax, te ni muy lawee fii ci Sénégal dafa jéggi dayoo. Touba la ñu tànnoon démb ngir def cérémonie bi foofule. Thème bi ñu tànn ren jile mooy xool sa tension artérielle ci ni mu gën a leeree ngir mën a gën a dund dund lu yàgg. Professeur Abdoul Kane nekk cardiologue, moom moo jiite tamit Société sénégalaise de cardiologie. Dañ koy déglu ca Touba ci micro Marema Diop ak Talla Samb.
Tension doon na feebar ci feebar yi gën a law ci réew mi. Boo jëlee adulte yi nga xam ne ñu ngi dëkk fii ci Sénégal, ñett yoo ci gis kenn ki amee na tension. Waaye du loolu rek, parce que ni mu bëree noonu la grave tamit, parce que boo seetee feebar yu bëri, feebar yu mel ni AVC, feebar yu mel ni maladie rénale, maanaam feebaru roño, boo nee lu mel ni insuffisance cardiaque wala crise cardiaque, yooyu yëpp mën nañu jàpp ne hypertension mooy li njëkk ci li koy indi ci réew mi. Donc hypertension bëri na, garaaw na, mais hypertension bi malheureusement ni ñu ko fajee ak ni ñu ko contrôler ba tey des na, parce que mën nañu jàpp ne boo jëlee 10 nit yu amee tension fii ci Sénégal, kenn ki rek moom la ñu contrôler. Ñu bëri sax ci ñi amee tension xamuñu sax ne amee nañu tension. Donc moo tax défi yi bëri, waaye njort nañ ne buñ si ñëpp jàppee dina tane bu baax a baax. Thème bi buñ ko seetee dafay mel ni thème bu xaw a yomb jàpp, waaye bu am solo la, mooy naka ngay nattee sa tension, natt ko ci anam yu gënee te mu doon loo xam ne li benn njuumte du ci am. Touba bokk na ci réew yi nga xam ne fa la tension bi gën a ëppee doole. Mais du sax du rek ëpp doole, dafa doon loo xam ne ay tension, hypertension yu sévère la, ay tension yoo xam ne yi dafay graw, parce que complication yi ñuy gis doon ay complications souvent dafay xaw a jéggi dayoo. Donc moo tax dañoo war a fagaru bu baax a baax a baax te tàmbale ko fii ci dëkk bi.
Ñu jàll ci bilan bu mujj bu Covid 19 fii ci réew bu Sénégal. Ci lu toll ci 863 ci ay test yu ñu def, ñu ne nag am na 24 yu amee jàngoro bi, am na kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ñi sonn jamono ji, maanaam cas grave yi, ñu ngi toll ci juróom-ñeent. Am na 17 yu ñu jàpp ni wér nañu ba ñibbi nañu seenu kër. Dañuy dem ca Nguy, nekk ca département bu Mbirkilaan, région bu Kaffrine. Foofu askan wa daanaka ku ca nekk da ngaa joxe 200, ñu dajale ko ba mu mot 4 millions, ñu jënd ci ab ambulance. Waaye ambulance boobule du toog 2 weer yu mu paanul, ndax yoon ya moo bon bon gu métti métti, ba tax na yenn saa yi seeni malade dañ leen di teg ci ay charrette wala ay woto sax di leen mën di rawale. Askan wi li ñu bëgg jamono ji mooy ñu defaral leen tali bu baax. Ñu dem ba Kaffrine fekk ji fa Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
7 kilomètre moo dox moom ak commune bu Ndiognick, 15 kilomètre ak commune bu Kaffrine. Jafe-jafe yu métti la ñuy dund askan wi yeewoo ci Nguy. Moo waral nag ñu samp ab mbootaay ngir jënd ab ambulance bu 4 millions wala ko askan wa.
Ambulance bi ngeen di gis nii, ñoo cotisé suñuy dërëm ñaar dërëm ba jënd ko jox ko poste de santé bi. Ndax yoon bi baaxul. Raxanaa bi nga xamante ni moo jógee Kaffrine dem ba Touba Saloum dafa bëri ay yàqu-yàqu.
Waaye melokaanu yoon wu tax na mbirum lacc ambulance ba paan bu yóbboo askan wa nag ñuy sàkku ci nguur gi mu jagale leen yoon bi jógee Kaffrine jaar Nguy ba Daaru Wanaar.
Oto bi mën nañ laa wax ne 2 mois yu nekk mu panne. Biñ koy jënd booba normal na, mais instant yi nii mën nañ la wax ne la yàqu na ngir jafe-jafe yu métti. Te yoon bi tamit nawet bu jotee dañuy am problème.
Daanaka luñ dajale bu ñëwee dañ koy dépanner. Loolu métti na lool. Waa Nguy daal ñu ngi jooy ba tëdd ci suuf. Yàlla ak jigéen ñi la, ndax ambulance bi bu génnee 10 yoon, juróom-ñeent yëpp jigéen ñi ñoo ci dugg. Kon tey jafe-jafe yi jigéen ñi ñoo ko gën a am. Am nañ poste santé, daanaka dara matul fii.
Dëkk bi di Nguy, courant daanaka dañ koy dégg amu ci dara, ba tax na askano bu ñu soxlaa tajoor faw ñu ñoqali ba Kaffrine.
Am nañ population macha Allah, métier yëpp ñu ngi fi, mais mënuñ ko utiliser ngir lan? Amuñ courant, amuñ dara. Instant yi dëkk bi ni mu toll nii, ay sondeel la ñuy taal bu guddi jotee. Solaire yi da ngay jënd solaire un mois, 2 mois mu am problème. Xam nga kon tamit loolu neexul.
Ci atum 1914 la ñu sanc dëkk bii di Nguy, lu tolloog 4000 doomu aadama dafa yeewoo jamono ji, waaye ba léegi ñu ngi ci guuta. Ñu bëgg nag nguur gi génne leen ci lëndëm googu, dugg leen ci ak leer.
Jërëjëf Omar Ndiaye. Aminata Assome Diatta di jëwriñ bi ñu dénk wàllum njënd ak njaay, moom la muy ñaax gone ak jigéen ya nekk fële ca Jinabar mooy lépp lu ñu lepp ngir ab financement nañu ko delloo, loolu ngir tax ba ñeneen ñi tamit mën a lepp, ñu jox leen xaalis ñu mën caa liggéey. Moom jëwriñ bi dafa doon jiite ab benn forum ca commune boobule nekk ca région bu Ziguinchor. Dañ koy déglu ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Di fat di wax ndaw yi ni lii tax DG UIMSEC ak yeneen i moromam di sawar di investir, di nangoo joxe prêt pour nit ñi liggéey, moom mooy remboursement. Ndax tey jii man li tax man fu ma toll rek dinaa tiitaroo waa Jibanaar mooy bi ma leen boolee ak waa UIMSEC ba tey tamit awma ci benn gàcce. Tax nag li tax awma ci gàcce mooy da ngeen di liggéey, nangoo fay seen bor, ndax bor moom fay rek. Bu ngeen fayee day tax nit ñi ñu sawar ñu ut yeneen financement pour ñeneen. Donc ku ci nekk da nga xam ni saa yoo jëlee financement te fayloo ko rek, yaa ngi tere sa doom wala sa sœur wala sa càmmiñ mu mun a am financement. Ndax nag banque yi xaalisu jàmbur la ñuy liggéeyee. Kon nag xaalis jàmbur boobu foofu ñu remboursé ko. Buñ ko remboursé danañu gën a amaat courage. Bu ñu demaatee ñooñu ne leen nañu yokkal ñëlekat ndax ay jàmbaar lañu, loolu dana yomb.
Ñu jàll ci xibaaru politique. Amadou Ba nekkoon ministre des finances ak it ministre des affaires étrangères ak Macky Sall, moom nee na ci local yi ñu nar a amal 23 ci weeru janvier atum 2022 dina ànd ak président Macky Sall ci biir APR. Moom dina it sampaat ndëndëm ngir jiite mairie bola boog dina samp ndëndëm ngir jiite mairie bu Parcelles Assainies. Mu ngi xamle kàddu yooyu lee ci kanamu doomu Cheikh al Islam Baye Niass bi nga xam ne dafa ñëwoon foofule amal fa ab ngan. Moom kii di Baba Lamine Niass jox na ko kàddoo mit ne dinañ def kéem kàttan ngir mu am ndam foofule. Omar Mbow ak As Malick Diop.
Macky Sall jàmbaar la, waaye Amadou Ba itam kenn demul mu des. Jawriñ bu ñu dénkoon finance ba woon dafa mel ni bés bu jot moo ngi gën a dugg ci xolu waa Parcelles. Moomee nag am yaakaar lool tax Amadou Ba daal di officialiser candidature am ci élection locale yi ñu jëm ci kanam doomu Cheikh al Islam bi di Baye Niass.
Dañ lay ñaan nga ñaanal réew mi. Feebar bi fi nekk Yàlla teggi ko, metti di fi nekk Yàlla teggi ko. Président Macky Sall Yàlla defal ko jàmm. Nga ñaanalul ñu waa Parcelles Assainies.
Ndax Yàlla daf ñoo booleeg waa Parcelles Assainies. Boo ñu ñaanal rek, Yàlla dina gën a gaawal mbir mi.
Bile kilifa diine kontaan lool ci anam yi nga xamante ni Amadou Ba moo ngi koy defee politique. Baba Lamine daal di ko ñaanal. Bi ñu sukkandikoo ci guide religieux bi, jawriñ bu ñu dénk finance ba woon bu tëddee na nelaw ba yondoor, ndaxte daal dina gagné élection locale yi ca Parcelles Assainies te jotagul.
Ba ñu dajee ca yoon wu njëkk wa.
Yoon wu njëkk wa ba ngeen dajee xee.
Fekk boobu ñuy ut Ndakaaru.
Fekk booba yéen a ngi wut Ndakaaru.
Ndakaaru Yàlla joxoon ko. Te Yàlla mi ko def nag.
Te Yàlla mi defoon loola.
Deewut.
Deewut.
Tukkiwut.
Tukkiwut.
Wàññeekuwut.
Wàññeekuwut.
Mu ngi fi ba tey.
Mu ngi fi ba tey.
Ni mu la defaloon.
Na la Yàlla defaloon.
Ci yoon wu njëkk wa.
Ca yoon wu njëkk wa.
Fii lay gën a rafet.
Fii lay gën a rafete, incha Allah.
Kilifa diine bi rek, ndaxte imam Jimlo di représentant famille Niass ca Parcelles Assainies, moom itam ne Amadou Ba ni muy defee politique seddal na xolam.
Adduna bi kenn ku fi ne da nga politique de. Bàyyi ne benn politique moo bon, politique mu dëxëna fen ak xiiroo, ngaañuwante, tappalante, xasante. Lekkat yi layam layam yi li Mboojaay wax dañoo bëri. Amadou Ba laay déglu suba, moom lay déglu ngoon, moom la bu leen jaaxle nag.
Baba Lamine Niass di doomu Cheikh al Islam di Baye Niass dafa ñëwoon fii ci Parcelles Assainies ab doxum nemmeeku imam Jimlo ak itam Amadou Ba. RFM Parcelles Assainies, Omar Mbow. Macky Sall jàmm.
Gis ngeen ko bañ ko waxee ba léegi ni élection yi 23 ci weeru janvier atum 2022 la am. Politiciens yi daanaka ñoom ñëpp ñu ngi waajal seen bopp. Fële ca Tambacounda am na ay responsable APR, ñoom nag nee nañu duñu nangu benn yoon ñuy jëlee kenn feneen muy ñëw di wàlliyaan si foofu ca dëkk ba ñu koy teg ci bopp liste APR ca commune bu Ndoga Babacar. Du ñàkk kon yeneen xibaar dinañ ci ànd ak Moussa Omar Gueye. Ci wàllum cosaan ak aada la ñuy wax fële ca Bambey, artistes yi nekk foofule ñoom ñu ngi wane seenub mënin ci benn soirée culturelle bu ñu doon amal foofule ca stade Omnisport ba fa nekk. Loolee buntu la tamit ngir wax seeni jafe-jafe, seeni jàmbat. Bokk na ci nee na ñu tabaxal leen fa ab centre culturel ngir département bi. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Jaxasoo bu am solo diggante artiste Bambey yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge feneen, jóge ko ci théâtre, jaar ci musique ba ci sax comédie. Askan wi ñëwoon seetaan si am jafe-jafe tànn bi ci gën a neex.
Képp ku di artiste génn nga, gaynde yi génn nañ, artistes yi, rappeurs yi génn nañ, ñëpp génn nañ. Diourbel ñëw na, Dakar ñëw na, Thiès ñëw na, dara kenn des.
Mu di organisation bu am solo boo xam ne nii ki ko amaloon ne dootu ko bàyyi.
Organiser sax lumière bi di cóol wala beneen problème di am, waaye ñuy muñ di góorgóorlu ba tey Yàlla fayee ñu lii wa te ñaanuñu Yàlla yam.
Balaa nag muy mën di am at mu nekk, fokk Bambey am centre culturel départemental. Ki nga xam ne moom lañ tudde woon bés bi di Pape Amar Diop ne dina ko yegg kilifa yi.
Engagement bi may jël mooy mënuma ko def, waaye nag xam nañ ministre de la culture, xam nañ président Macky Sall taxawaayam ak ni mu bëggee réew mi. Damay jël engagement ndax moom lañ fi nekkal, moom la ñuy liggéeyal, dinañ def tout ba tey dinañ ko jot.
Wante ki nga xam ne moom moo amaloon bés bi di saa Bambey ne xale yi dañoo war a wëlbatiku ñëwaat ci mbay mi bu ñu bëggee gën a développer dëkk bi.
Àll bi suuf si naat na, xam nga gàncax gi macha Allah, nan bàyyi di bay nawet ba nawet, nan fexe di bay nawet ak noor. Buñ ko dee def boole ci élevage, dinañ dem ba képp ku naanati meew ci àddina Bambey nga koy jëlee. Waaye la ñuy wuti jogo di ko wuti nooto ci wàllu ay lujum, Bambey mën nañ ko def.
Jërëjëf Babacar Diouf, dañuy dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee tey jële.
Jëf jàllar bi kat bu ñu jàllar bi moo xëy di jàllaañu ci yéenekaay ñu xëy ndol. Professeur Abdoulaye Bathily mi ne woon keroog li muy gis ci réew mi bu dakkul ci kaw ca la ñu jëm. Le Quotidien nee nañu Bathily mi waxoon loolee waa kër Macky Sall yi far nañu ko kaw. Ubbil yéenekaay bi, convergence des cadres républicains gi Abdoulaye Diouf Sarr jiite ñoo ko tontu. Li ñu jàpp moo di professeur Abdoulaye Bathily li mu bëggoon a jiite Union africaine te farutaam loolee moo jugegul ci bopp bi ba léegi. La Sénégal nañu Diouf Sarr compagnie du foofee rek lañu yem ak professeur Abdoulaye Bathily. Wax nañu ko musiba ak mbelengaan, dem nañu sax ba yegg ak moom ci naan ko attitude irresponsable. Abdou Mbow bu APR dolli ñu ci ne professeur Abdoulaye Bathily jamono ji da ko raw. Ci xët mu njëkku Les Échos ba tey, moom député bi di Abdou Mbow ma ngi fay wax ne ndam li Macky Sall am 2012 loolee le professeur Abdoulaye Bathily mën a gut a wanaasu ba léegi, ba tax keroog mu mel ne ku jëfur di wax. Journal bi bind ne borom jàllar bi di Bathily waa APR jàggi nañu ko ba ca kaw, jàllar bi ko jàll ci leneen. Suur soi nañu moom kay Diouf Sarr ak i gaayam dañu ko taal ba mu tàkk jëppët. Li mu ne woon keroog moom professeur Abdoulaye Bathily, régime bu Macky Sall li muy def bu dakkul ci musiba mbaa kumba ci la ñu jëm.
Jëme réew mi waxam joojee dootu ko waxati, dootu ko defati, ndax weex na ko xat. Ibrahima Kandé bu L'Observateur xëy jël xalimaam ci yéenekaay bi di ñu toppal fa Abdoulaye Bathily jaar ak Macky Sall ba fi ñu yegg tey ji. Àndandoo bu yàgg ci Benno Bokk Yaakaar ba tey ñu far mel ne sawar ak caas. Jaas mu ndaw di Barthélémy Dias tàkkati na ci kaw gaay yi. Li Quotidien ñu gile yoon ay roketam la yor tiim gaay yi di leen ko joor ne démb ba muy janoo ak taskatu xabaar yi fa la siiwalee moom Barthélémy Dias ne samp nam dëndam ca mairie bu Ndakaaru, candidat la cay doon, jaaju na ci, dogu na ci, te it gisul lu ko ca mën a jële. Wax na it ne li mu gis ci réew mi di opposition, opposition bu tax ñuy wax soxlawul ay daje ëngëm lu ak di réunion yu dul jeex, dañuy tardel seen bopp, tardel ñi ànd ak ñoom. Moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias, La Tribune bind na ne démb bu muy wax bàyyilul Macky Sall dara akub régime am, rawatina ci ni ñu bëgg a séddalee Ndakaaru, mu di découpage administratif bu yees bi ñuy nas. Barth ne loolee du dara lu dul agression, njuuj njaaj ak ñàkk gëm Yàlla, ndax Macky Sall ak gaayam xam nañu ne bu dee ñoom ak ñoom rek mënuñoo gañe maire bu Ndakaaru, ñu ne xaaral ñu dugali tappale. Mu ne kenn mënutoon a xalaat ne danañu dem ci réew mi ba yegg ci jëfi ñàkk fayda yi. Sud Quotidien ñu ci fulla ak fayda Barthélémy génne na dënnam di xuuxalaate, nee na candidat la ngir doon maire de Dakar ci élection locale yu déwén yi te gisul ku cay man dara. Nee na li mu gis ci réew mi moom Barthélémy Dias jàppul ne opposition bu tax ñuy wax la. Ñu wax ci li journal Libération tuddee saafara su jur jàngoro, mu di Sen'Eau. Yéenekaay bi nee nañu Sen'Eau bu ñu waxul ci moom yowmal xiyaam fa la jëmee askanu Sénégal. Scandale ak déception mooy société Sen'Eau ci réew mi. Gestion service public, production ak distribution ndox mi ñu ko sant defu ci dara lu baax. Dem na ba léegi ci réew mi am ndox mu mat te baax luxe la ci quartier yu bari. Li ñu ne woon ni dañuy jël ci capital bu Sen'Eau 20% féetale ko privé national bi, jël 11% féetale ko liggéeykat yi. Loolee lépp yéenekaay bi nee nañu dara ci amul, waxi kese la. Investissement yu rëy yi ñu digg woon ci réew mi, journal bi gis na ne investissement bu tax ñu mën a wax amagu fi. Te nag li ñu mën a wax ak li ñu war a wax ci Sen'Eau du loolee rek, ne bari na ci liggéeykat yi Sen'Eau yi ñoo xam ne dañoo frustré wu, amee ñëgg-ñëggi xol te kenn tegu leen ko kudul Jani Arnal di ndaw si jiite Sen'Eau. Seeni gët ci L'Observateur ñu xooli fa xibaar bu yéeme ma nga xewe ca quartier Madina Salaam gëca Louga, di seen nas ndaw suñu naan Xadi Badiane, am 27 at, moom la ñu fekk mu faatu. Ba ñu koy gis dañoo saañ gémmiñ ga, takk bët ya, takk loxo ya, sànni ko ci benn fosse bu ñu doon tabax ci bâtiment bu yeggul. Ñu yeggaat ci Les Échos, agresseur bu siiw bi ñu naan Akon, journal bi nee nañu jàpp nañu ko keroog, waaye ba ñu koy auditionné wax na yu rëy ci enquête ba. Nee na alkaati yi li tax ba lu mat 8 at ngeen may wër, munu leen a fexe ba gis ma, munu leen a fexe ba jàpp ma, moo di ndomba gu ma takk moo tax. Li waral ba ngeen jàpp ma mooy ba ngeen may jàpp da ngeen ma bett, fekkoon ngeen ma tekki ndomba gi ba teg, waaye su ma ko takkoon du ngeen ma mës a jàpp.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko ak yéen ñi àndoon ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti Mamadou Ndiaye, bu dee noppi na, Mamadou Ndiaye ngeen nar a àndal ci kanam tuuti li xew ci biir internet bi. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay soxna Naata, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Waaw.
Boo jeexee rek ñu ñëw, mais tey dafa am benn internaute bu ñu envoyé benn citation bu am solo ci jamono ji, surtout ak internet rek, réseaux sociaux fi àddina toll.
Ndax dañuy faral di wax balaa ngaa wax, tourner la langue sept fois avant de parler, waaye moom nee na.
Suñu jamono ji nag dañoo changé yëf yi. Léegi bu njëkk ba langue ba lañ daan wax, mais dañ naan suñu baaraam yi il faut ñu tourner ko juróom-ñaari yoon balaa ñoo dugal dara ci réseaux sociaux yi.
Ndax moom la ñuy jëfandikoo. Am na solo.
Waaw, léegi daal loolu noonu fi mu ne nii moo nekk ak jamono ji, comme ni ñu koy waxee, moom méngoog jamono.
Ci kanam tuuti lay doon incha allah. Mbokk yi, sant leen gërëm leen. Yeneen xibaar 18h30, 19h30 plutôt incha allah, ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Di leen ñaanal ngeen yendoo ak jàmm.